Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Man may profité di féliciter it équipe yi may liggéeyal, équipe gouvernementale, équipe primature, ministères yi, direction technique yi. Vraiment, Sénégal, Yàlla may nañu ci ay compétences lu am la. Baax na de temps en temps ñooñu nga xam ne mooy les hommes et les femmes de l'ombre, gëm li ñuy liggéey, bokkuñu ci benn formation politique, waaye gëm Sénégal ak gëm réew mi ba tax da nga leen di liggéeyloo ba 3 heures du matin, ñu xëy 8 heures na leen fekk seen bureau. Ma leen di féliciter ba ci ambassadeurs yi nekk bitim réew, ndax gis nañ seen liggéey. Di leen gën a soññ rek nii réew mi ñoo ko bokk, te bu soobee Yàlla nañu atteindre résultat yi ñu bëgg. Mbokk yi, révolution bi mi ngi en marche. Natt leen ci jéego yi ñuy teg, natt leen ci yorin gi ñu yor réew mi, natt leen ci perspective yi. Waaye ni ma ko waxee, gën nañu gën a takku par rapport ak plan de redressement bi nga xam ne dinañ ko annoncé temps yi, te ce ne sera que le début d'un portage boo xam ne citoyens yi ñoo koy porté. Buñ ci jógee, dinañ def des mobilisations yoo xam ne citoyens yi ñoo koy porté, parce que réew du ay kilifa rek ñooy tëju ci ay bureau di def ay réunion ne réew mi dina dox. Déedéet, réew pour mu dox, yàgg ngeen dégg ay at ci gannaaw mu doon théoriser la masse critique, mooy fexe ba am lim gu takku bi ëpp ci Sénégalais yi. Munoo am ñëpp nag, waaye lim bu takku boo xam ne bokk nañu yëg-yëg, bokk nañ gis-gis, bokk nañ jëmuwaay, ñu ànd ci liggéey boobu. Loolu lu ama am solo la ci réew mi, mooy ñun ñëpp ñu bokk gis-gis, manko jublu ci liggéey bi sur la base des constats yi ñu def, mais sur la base de direction yi ñu joxe ak jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy teg. Mbokk yi, bokk na ci li ma bëgg a waxtaan ak yi nit mooy li nga xam ne yitte ñëpp la, ndax Sénégalais yi dañoo xeex xeex yu métti ci at yi weesu. Kenn ku ne fi nga toog xam nga ni li taxoon nga jóg di xeex jar na ko, ndax imaginer leen ñun bu ñu yegsiwul woon ci réew mi, fan la réew mi di jëm? Dañuy xëy xëy rek ñu ne réew mi nekk na ci faillite totale, réew mi kenn mënatu fee, parce que bor bi egg na foo xam ne, déficit bi egg na foo xam ne, corruption bi egg na foo xam ne. Te gëm naa ni ñi fi nekk di wax yépp nag, sañ-sañ bi ñu am ñun ci def li ñu def nii, xayma réew mi ba xam fu mu toll, waaye am fitu ne fii la toll, te xam ni buñ ko waxee amaana lenn ci partenaires yi dinañu xaw a téye seen bopp tuuti, nëgëtiku amaana. Loolu gëw mu ni am na benn homme politique boo xam ne ñemewoon na ko fi def, ndax nag wax jee bëri rek, waaye ñoom ñëpp directement ou indirectement jaar nañu ci nguur. Di nga gis koo xam ne ànd na ak régime bi fi ne woon, def fi ay at. Li ko merloo mooy nangu nañ li mu yoroon ci moom, waaye musul dénoncé bi muy toog, te xamoon na li fa xew. Léegi la wax yomb rek. Moo tax ma bëgg a delloo si Sénégalais yi ne leen li ñu Yàlla defal ñun ñëpp nañ ko xam. Am ay njiit yu jub jafe na, am ay njiit yu bëgg réew mi jafe na, am ay biit yoo xam ne àdduna du dox ba ñu ne jël nañu fukki dërëm réew mi jafe na, am ay jiit yoo xam ne dinañu taxaw ak ku munti doon ci àdduna, xool ko ci biir bët, défendre intérêt réew mi jafe na. Loolu bu dajee rek, xam leen ni la ca des question de temps la rek, mais faw rek réew mi baax. Loolu nag nga xam ne mobiliser woon na Sénégal yëpp ñu xeex ci. Nañu xam ni c'est pas parce que fal nañu président Bassirou Diomaye le 24 mars 2024 que lépp sotti na. Changement systémique lu jafe la, parce que système de interaction ay nit la. Nañu xam ni fonctionnaire yi fi newoon ñoo fi nekk ba léegi, la ca baax ak la ca baaxuloon. Justice bi fa newoon moo fi ne ba léegi, la ca baax ak la ca baaxuloon. Yeneen ak yeneen foo jël rek moo fi nekk ba léegi. Ñooñu nag, processus de changement bi day laaj Xeex bu bëree bëri bëri. Su ngeen xamoon li ñuy jàmmarloo bés bu ne te génn ñu wax ko, bés bu ne combat la ci biir pour yenn yi nga xam ne Sénégal yëpp a nga ko doon ñaawlu mu amoon ci réew mi, mu dak fi, mu dañ fi ba faw. Loolu nag dañoo bëgg ànd ceeg Sénégalais yëpp. Combat yooyu dinañ ko gañe de, ba ci combat wu li nga xam ne mooy suñu moomeel, suñu alal. Gis ngeen ay coow ngi commencé am, ndax li ma leen wax dama cee bindoon téere 2016. Lépp li nga xam ne alalu réew mi la, balaa keneen di ci bénéficier wu, réew mi il faut mu bénéficier wu. Mënuñu ñoo xoj fépp nag, bëgg a ñëw jël suñuy ressources yóbbu ko. Suñuy doom bu ñu ne dañuy dem foofu, ñu ne leen du ngeen fa dem. Ba pare nañu yéen dañ leen di lebal ci condition yu leen neex, yu ñu neex ñun. Loolu mënatul wéy. Moo tax ci processus boobu la ñu nekk, mooy li ñuy tuddee renégociation. Loolu nag dañ cee soxla réew mi yëpp jàpp si. Di nga gis nag ay homme politique yoo xam ne gëmuñu réew mi. Boo waxee ñu ne lii buñ ko defee investisseurs yi dootuñ ñeme Sénégal. Bu dee loolu moo tax investisseurs yi duñu ñeme Sénégal, nañ ñu bàyyi suñu réew. Bu ñuy bëggul, ñeneen bëgg nañu. Réew mi léegi dafa, àdduna léegi dafa ubbeeku. Bu Occident bëggul, Asie bëgg na. Bu Asie bëggul, Asie de l'Est bëgg nañ. Fii partenaires yi dañoo bëri. Faaw rek ñu fexe ba ñoom li ñu yàqoon ci jël suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne daanaka duñ ci am lu bëri, def ko ci or bi, def ko ci leneen ak leneen, loolu il faut mu dellu suñu loxo. Lii mooy les grands chantiers. Am na Sénégalais yu gëmul seen bopp, gëmuñu ni loolu mën na ne. Ma dellu si feddali leen fii ni incha Allahu dinañ ko def ba ni réewu arab yi, réewu chinois yi, réewu tubaab yi, ñëpp ni ñu fexe ba seen alal ñu teel ko seen bopp. Tey moo tax seen koom-koom am doole, ñu nit ñu jaar foofu. Kon liggéey bu yaatu la. Divertissement yi bëri na. Bis bu ne ñu xëy génne ay affaires yoo xam ne amulul njëriñ réew mi benn njëriñ, orienté ci Sénégalais yi nag ñu nekk ci commentaire yooyu. Lenn ci Sénégalais yi nañu dellu si concentré wu ci li nga xam ne mooy defar réew mi. Mbokk yi.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.